Jotatee ma yóbbu leen seen maam Thiès. Donc ñun ñoo war a jàngal suñu doom yi ñu xam ñooy kan, xam seen cosaan, xam seen i mbokk, xam seen aada. Buñ ko defoon aussi, bu ñu demee def leen, mënuñu leen ko reprocher.
Alors ñu dugg nag ci wàllum politique. Gis nga fan yi ne nag li jëm ci wàllum arrestation yi, monsieur le ministre, takkarnaasi na lool ci côté ñi nga xam te ni ñoom ngeen jàkkaarloo, mu di waa PASTEF wala sax waa Yewwi Askan Wi. Bi ci mujj moo di bu Bassirou Diomaye Faye. Démb la ñu xamal ni door nañ ko mandat de dépôt. Ñu bëri ñu ànd ak moom jàpp ne mbir mi kat ab acharnement boo xam te ni dañ ko teg ci Pastef, rawatina ay ñooñu Ousmane Sonko. Lu ni mel aussi, est-ce que jotul tamit nag ngeen yàbbi waa Pastef?
D'abord man du ma juge, du ma procureur, du ma policier, du ma gendarme, du ma enquêteur, c'est juste un homme politique. Li ma gëm te gëm ko it mooy yow mi woowuñu la, kenn enquêtu la, man kenn woowuma, kenn enquêtu ma. Gis nga it ñoo nga xam ne woo nañ leen, enquête nañ leen, bàyyi nañ leen ñu ñibbi. Kon li ma bëgg a wax mooy ku ñu woo am na lu tax ñu woo la, ku ñu woo it woo nañ la taxul ni yaa def, parce que comme niñ koy waxee, nit ku nekk bu ñu la woowee da ngay am li tuddee tubaab di tuddee présomption d'innocence, maanaam njortul rafet ci liñ lay tuumaal defoo ko. Waaye nag dañ lay enquête pour xam yaa def wala defoo. Nga gis ni kenn ku ci nekk am na de manière concrète lu tax ñu woo la. Par exemple, gis nga ay nit ñoo xam dañ la wax ne dañ leen jàpp ak cocktail molotov. Gis nga teg.
D'ailleurs loolu gis naa ko ci internet bi, ñu bëri nag doute nañ ci.
Waaw, am nañ ci droit.
Est-ce que du manipulation?
Non, attends, attends, am nañ ci droit.
Waaw.
Xam nga kenn ku nekk, man li ma gëm dama koy gëm, nangul ma ko, mais li nga gëm it naa la ko nangul. Wante wure wu nekk day am fu mu yem. Lii xale yi naan fecc boo gis day am saay. Nit ki loo ko tuumal tuumal tuumal, bis dina jot nga taxaw mu taxaw tribunal ñu àtte leen. Donc kum neex nga ni manipulation la, ku nekk am nga ci droit. Mais man li ma xam ci état muy néew ak a bëri, police sénégalaise, gendarmerie sénégalaise, ku ñu tuumaal rek am na loo def. Dafa fekk ni, attends, attends, dafa fekk ni boo xamul état, te ñu bëri loolu moo leen dal. Ma di ci profiter lancer un appel à tous les Sénégalais, rawatina ñi nga xam dañu nekk fii dans la capitale, ñuy def très attention ci li ñuy def ak li ñuy wax. Man mi leen koy wax, pour la plupart ñu gën a bëri ci ñoom, soit bàyyi laa ci ñoom, ñenn sax peut-être mën naa wax ne maam laa ci ñoom. Donc yéene leen jàmm ak fu ñu mënti bokk, dama leen yéene jàmm.
Mais li ngay wax ni c'est dangereux.
Attends, qu'est-ce qui est dangereux?
Maanaam réew mi léegi amatul kenn ku mën a waxati. Yaa ngi nekk, yaa ngi jàkkaarloo Sénégalais naan lépp lu nit waxati na ko bàyyi xel wala na ko seetlu.
Mandione, arrêteel déem a garaawal loo nga xam ni dara waxuñu fi dara. Yow j'ai l'impression que comprendre sax li may wax.
Mais Ah, mais lu tax?
Déglu rek, boo mu dégloo di nga xam. Dama ni nit woote na fi téléphone. Wax dara ci téléphone bi. Ñu retracé loolu ba jàpp ko. Nit génn na ci mbedd def ñaawteef, mais ba mu koy def xamul ni rien que dans la ville de Dakar. Moo tax ma ne damay lancer un appel samay doom, samay jarbaat, samay sët, ñëpp ñi nga xam ne ak lu ñu mënti yëngu ci biir Sénégal, da ngay génn ci biir Ndakaaru di def say toj-toj, xamoo ni fi nga rek y a 300 caméras qui ont été placées à Dakar, ñuy surveiller mbedd yi guddeeg bëccëg. Donc na nit ñi dal. Xëy ragaloo ko la wane ci caméra parce que defoo lu tax ngay nëbbatu, ngay nëbbatu. Mais ñi ko def te la ñuy def xamuñu. Ñooñu moo tax may wax. Chaque jour nga gis ay nit ñoo nga xam ni police da leen di topp wala gendarmerie, xamuñu ni ñu ngi leen di topp. Ngay dugg di génn, di téléphoner, di message, di WhatsApp, foo dugg ak foo génn ñi ngi lay xool, teg la bët, parce que am na lu ñu njort ci yow. Mu am ñaari possibilité. Gis nga ni le 14 bi passé am na ñu jàpp. Ñooñu bala ñu leen di jàpp, waxtaan, discussion amoon na ci kilifa yii doon def enquête bi. Ñenn ñi ni nañ leen jàpp bala ñuy def dara, ñii ni non, nañ leen bàyyi ba ñu def. Mais comme bu ñu defee xamoo la ñu def fan lay yem, ils ont préféré jàpp leen lu jiitu loolu. Donc wax ji nekkul dañoo singali diw, non.
Muy Pastef, muy beneen parti bu mu mënti doon, bari nañu fa nekk, kenn woowu leen, kenn jàppu leen.
Bassirou Diomaye Faye mii, maanaam def sa benn post Facebook, ñu woo la ci loolu, maanaam na nees ko mën a natable, maanaam kenn xamul lii lan la.
Mais lu ñu yomb a xam la.
Post Facebook, kenn amatul droit def sa post Facebook.
Mais loo wax ci, non, problème bi du def post, problème mooy la nga def ca post ba. Est-ce que, non, attends.
Post ba liir nañ ko.
Waaw, des defal nànk rek. Même boo ko liiree.
Post
même naa man déglu la ma lay wax.
Aussi.
Da nga maa laaj, dama lay wax.
Waaw.
Même boo liiree post, du yow du man ñoo war a qualifier la nekk ci poste ba délit la wala du délit. Gis nga luy problème bu Sénégal tey? Damay toog sama chaise bii, nekk un homme politique, nga may laaj, ma lay tontu, ma bëgg a toogaale sa poste, place bii nga toog di place journaliste. Dama bëgg bu ñu bëggee réew mi jàmm am, dal fi am, dal am, ñëpp àndandoo, bokk ndey bokk baay. Ku nekk am nga droit farak ku la neex, ku nekk am nga droit bëgg ki la neex, ku nekk am nga droit ni poste bi dama ko bëgg, nga wuti ko. Mais nañ joxante cër. Xam lu joxante cër? Ñu xam ne police ak gendarmerie dañ fi nekk pour sécurité doomu aadama yi. Ñu xam ne armée daf fi nekk, am taxawaay bu mu am. Ñu xam ne justice daf fi nekk, te ñun ñëpp nag ñoo gëm justice. Ku la fi taxaw naan gëm mu day wax lu ko neex. Mais le problème des hommes politiques sénégalais mooy ku nekk à l'opposition ni justice baaxul, la justice est corrompue. Boo ñëwee au pouvoir ni justice bi baax na.
Mais dafa am lu leen koy won.
Dara wonu leen ko.
Ay firnde.
Non, attends, dama lay Déglu rek ma wax la, dara wonu leen ko.
boo bëggee ma jox la ci exemple. Non, am na lu leen koy won.
Ma ne dara wonu leen ko.
Parce que buñ gisee ceetlu gi, lenn la mooy ñi far ci ñi nga xam te ni jàpp nañ ni ñoom ñooy jàppale le président de la République, lu leen neex wax te dara du leen ci fekk. Mais képp koo xam ne tey da nga jàkkaarloog le président Macky Sall, am say position bopp, mais lu toll ne tarafatal ay duñ la ko may.
Kenn benn mënu moo wax benn doomu aadama bu nekk ci Sénégal ñu jàpp ko parce que dafa wax. Attention, liberté d'expression dafa am, démocratie dafa am, mais man sama liberté, comme ni ñu koy waxee, mi ngi yem fi sa bos tàmbalee. Encore une fois, dama la wax ni la du yow, du man, du keneen koo nga xam ni yaa war a mën a seede ni atte ni diw lii mu wax délit la wala du délit.
Mais diw bu jàkkaarloo nañu rey, nañu rey, nañu rey diw, nañu rey diw.
Ma déglu rek.
Nañu rey diw. Loolu nga foog, est-ce que Pastef wala Yewwi Askan Wi, ku ca bokk bu ko waxoon, est-ce que dina fanaan këram?
Waaw, encore que dégguma loolu man, donc mënuma ci discuter.
Non, Ahmed Suzanne Camara, dégg nga ko fii mu génn ne nañu rey Ousmane Sonko.
Non.
Loolu moom da nga ko bañ a dégg.
Xam nga man am na wax yoo nga xam ni du ma ko déglu, du ma ko commenter, du ma ci wax. Heureusement ma ko déggul, donc du ma ci wax. Mais li ma bëgg a wax mooy man waxuma pour faral ma Samba ou faral ma Demba, nekkuma ci loolu. Damay wax pour que Sénégalais yëpp am jàmm. Lii mën a maye jàmm, je le dis, je le répète, mooy ku nekk toogal ci sa ànd, bàyyi keneen mu toog ci ànd. Damay raconter ci benn anecdote. Bamba Fall, Barthélémy Dias, benn juge moo yore woon seen dossier, mu libéré kenn. Jean-Paul Dias ni wëy, enfin am na ay magistrats yoo nga xam ni ils sont indépendants, ils sont courageux, c'est des vrais magistrats. Mu daaj kii ci des, mu ne newoon naa leen magistrats yi ay corrompus la ñu, te xamul ni c'est le même juge moo libéré kii, moo placé kii sous mandat de dépôt. Donc nañu joxante cër. Xam nga joxante cër bi mooy li ma la wax, dama koy baamtuwaat. Ku mënti falu, police am fi, gendarmerie am fi, armée am fi, douane am fi, justice am fi, ala kulli alin. Te it gëm naa ni ñu ngi def seen liggéey comme ni ñu ko war a defee maintenant, parce que boo xoolee chaque jour, bis bu Yàlla àtte, bis bu Yàlla sàkk, ñaata nit la ñuy jugé ci Sénégal te kenn du ko yëg? Mais il suffit que nga nekk un homme politique rek, boo defee dara kenn waru la topp. Ñi ñuy wax ay détenus politiques, pour la plupart du ñu ay détenus politiques.
Ay lan lañ?
Ay détenus de droit commun, ay détenus de droit commun. Par exemple, bu ñu la nee dañ jàpp nit mu yor ngànnaay, man par exemple en tant que homme politique, su ma violé par exemple, détenu politique la.